Bismillahi samil alim bismillah auzu billahi inna waliyallah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey dañ leen bëggoon a indi lenn ci gént xar, maanaam xar mu góor kuy baax na ci jigéen, baax na ci góor, waaye du jëm ci baax na, dañ indi benn bu ci nekk rek leeral gi. Xar mu góor maanaam ci jigéen dafay firi jëkkër, ci bu fekkente ni amul borom kër, donte day tegtale it xeewal ci moom. Waaye su fekkente ni jigéen nga xar daf la mbëkk, day firi moom it borom kër ci jigéen bu amul borom kër. Bu fekkente ni danga am borom kër, day firi doom. Su fekkente ni góor daa gént xar mbëkk ko, moom baaxul ci moom, day firi maanaam échec ci lu mu doon dugg wala loo xamante ni mi ngi koy naal may du demee ni mu ko bëggee. Jigéen bu am borom kër, maanaam comme wax naa ne moom doom lay firi ci moom. Xar mu ñuul muy kuy mu ñuul ci góor baax na, day firi maqaama mu kawe, maqaama aliyan. Waaye maanaam su la mbëkkee moom baaxul ci góor. Karawu xar wërsëg la ci bépp jigéen. Bu fekkente ni nag danga gént xar topp sa ginnaaw, muy góor muy jigéen, danga xam ne baaxul, nga jiital xar moo gën xar féete la ginnaaw. Su fekkente ni jiital nga ko, lépp li nga yootu dinga ci jot, wërsëg la ak ubbeekul. Waaye bu toppee sa ginnaaw, maanaam mën na nekk ci jafe-jafe. Maanaam jigéen su ko boroom këram maanaam joxe xar, loolu it mën na tekki ci moom ëmb wala mu am doom. Nit ku jënd xar mucc ci musiba la. Rende xar maanaam ci jigéen it day firi boroom kër ci jigéen. Ci góor nag day firi maanaam tuub gu ñu nangu bàkkaar bu mu def diggante boromam, di ko rëccu ci xelam ak ci xolam ak di ko tuub. Maanaam saa bu géntee di rende xar rek, tuub gu ñu nangu la. Nit ki su géntee xar mu amul béjjén, loolu dara looy bëgg la, waaye da nga cee faible, faiblesse la ci nit ki. Moom it genn wàllu nekkul li gën. Ñu may la xar, maanaam saa boo géntee ñu may la xar, njaboot la, njaboot la gu barkeel. Ñu ci misaal Seydina Ibrahima ak doomam Ismaayil nga xamante ni moo waral ñuy tabaski. Su fekkente ne danga yenu xar, alalu kilifa guñ la dénk la. Gént yi nga xamante ni dangaa gént gis ay xar yu bari, loolu tamit wërsëg la, xeewal la. Li daal bokkoon na ci li nga xamante ni takkoon nañ ko ci wàllum gént lii di xar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xar mu ñuul